Bismillahi rahmaani rahim, auzu billahi mina seytaan rajim. Tey ñu ngi Kaba, ñu am gàmmu gu mag gu ñuy def chaque année. Ñu ngi toog ak Boubacar Gueye nag, doom ci chef de village bi. Moom lañ bëggoon mu àddu nag, xëy na yaram bi moo xaw a sooxee, ñu ne comme que mënuñoo jot ci moom di ko àdduloo, di ko xaw a sonal ak mag la, ñu jéem a jàkkaarloog taawam mu leeralal ñu tuuti, comme que chef de village bi moom taawam presque moom lañ toogat nii. Boubacar, ñu ngi lay nuyu di la siyaar ci
Waaw, maa ngi leen di fay bu baax a baax a baax. Di leen gërëm ci ñëwaay, ci teewaay bi ngeen teew fii tey ci Kaba. Di leen ci gërëm ndax sunu xol sedd na ci. Kaba nag, jàng yi moom yàgg nañ koy organiser, waaye organiser nañu ko lu nu jiitu. Ndax li ko ji li nu jiitu, sama maam bi dëkk Ñaba ñu ko daan wax Ablaye Diouf, moo ko daan wax Gansi la, ñoom ñoo daan jàng-jàng yi. Boo ko sunu bàyyi di organiser ba ñoom jóge ci sunuy ñëw ci sunuy loxoy mag, sunu mag ñooñu jël ko di ko organiser, daan fi woo ku mel ni Mbaye Ndiaye Samb, jàng na fi ay yoonu yoon. Waaw, bi mu jógee ci Mbaye Ndiaye Samb, bugg ci la soog a dugg ci suñuy loxo ñun ñii. Ñun nag bii ren jii nii bi ñu nekk nii mooy suñu neuvième édition. Waaw, neuvième édition lañ nekk nii, waaw.
Waaw, depuis bi ngeen commencé jàng, comme que ni nga ko waxee noonu ne Mbaye Ndiaye Samb moo ko doon jàng. Avant loolu noonu, jàng yi, ndigal li fan la jógee?
Waaw, ndigal li ñun ñoo toog ba yàgg, comme gis ne sunu maam yi, sunu baay yi ñoo ko daan def. Te jamono toll na foo xamante ne ni dëkk bu ci nekk boo nee tekk rek yëngatuwoo, defoo dara, daanaka dañu lay fàtte. Moo tax ñun ñi bi mu nee tekk, ñun ñoo xool ci ñi nga xamante ni ñi ñu dendal lañu, ñu mën ñeen ci cité Réfane, ndax moom exemple la ci gox bi. Bi nu ci xoolee xam ne ñoom seen dëkk vraiment, boo xoolee xam ne dëgg la nag, Sëñ Tuubaa ña jaar na fa, ñaan fa, waaye ñoom it tubaarkàlla macha Allah ay royukaay lañu. Léegi nag ci ñoom la ñu roy ba taxawalaat sunu bis bii nga xamante ni sunu baay ñoo ko doon taxawaloon bu yàggoon. Léegi nag bay sunuy grand, sunuy frère jël ko, ñu ñëw jël ko ci ñoom. Loolu nag bi nga xamante ne nii jël nañ ko ci ñoom, wax dëgg Yàlla mi ngi dox comme ni ñu ko bëggee. Ndax loo xamante ni daayira bi ñun amuñu kees, dañuy bàyyi ba le jour ji ñu dugg dëkk bi, xool xale yi ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla ñi ngi ci dëkk bi ak ñi fi nekkut, kenn ku ci nekk som bañ la laaj nga yëkkati ko joxe ko. Loolu la ñuy dajale ba am ci lu ñu faye ji xel comme baas gee di baas tey ci penc ma. Waaw, te liñ koy fay wax dëgg Yàlla xaalis bu takku la, te ci bis bi dong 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 ci lañ koy laaj.
Maanaam daal ngeen amu ngeen kees, comme ni nga ko waxee rek, ci ndaw yi ngeen di.
Waaw, ndaw yi daal lañ compté. Waaw.
Ngeen def seeni jàng.
Waaw.
Am na solo comme ni nga ko waxee, mais instant bu ñu la bëggoon laaj Kaba, parce que Kaba dañ naa Kaba la ñuy wax, mais ñu ci bari des naa leer seen bopp. Maam turu Kaba bi bu ñu bëggoon xam fan la jóge.
Kaba daal man nangu naa ci sama papa. Ndax sama papa moom defe naa ne chef de village bi moom, su ma jumut moom mooy ñeenteel bi. Ndax jaraaf Kaba fi nekkoon, mu tuddoon Yakham Gueye. Mais nag comme dañ ne dañ koy fal, dañuy fal jaraaf, ci lañ jëlee turu jaraaf, ci lu jaraaf woowu ba tax ñu bëri xamuñ sax Yakham Gueye bi, ndax jaraaf lañ koy wax. Ñu bëri jàpp nañ ne jaraaf la tudd, mais turul jaraaf. Ndax booba konk moo nekkoon Touba Toul. Moo ne su ma jumul moo nekkoon Touba Toul. Moom moo daan fale. Léegi nag moo falan suñu maam moom bu ñuy wax jaraaf. Bi mu jógee ci jaraaf ñëw ci suñu maam bu ñuy wax Matar Gueye, mu dëkk Ngaban gii. Bi mu jógee ci Matar ñëw ci suñu maam bu ñuy wax Jib Gueye. Bi mu jógee ci Jib Gueye, no astafurlah, Abdou Gueye moo jiitu, Abdou Koumbagaan. Bi mu jógee ci Abdou Koumbagaan ñëw ci Jib Gueye. Bi Jib Gueye wàccee liggéey, ñu ngi koy ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal, ci la soog a ñëw ci suñu baay bii nga xam ne moo nekk ci biir. Te yaramam sutante, ndax moo waroon toog fii tey, kàddu yii may wax moom moo ko waroon a wax. Waaye nag comme nekku fi, man maay taaw, maa ko fi nekkal, di jéem rek tontu ci li nga xamante ne ni bu doon moom la loolu lay wax, waaye damay jéem. Waaw.
Ku buñ bëggoon xam ci cosaani Kaba ay jamono, loo ci xam yow, maanaam loo xam ni sa paa bi deew na la ko, comme que donte doo ko fekke sax, mais xanaa du ñàkk loo xam ni am na lu mu la ciy xamal.
Kaba Waaw, Kaba daal man ci li ma nangoo ci moom, ci li may nangu ci moom daal, moom dinaay dégg muy wax bay tudd am gaal.
daan la daal.
Am gaal gi gën guy la gu mag bu nekkoon fii ci buntu kër bi. Guy googu daal mook Dakar googu ma la wax ne Dakar bañe. Turu Kaba bi daal dama mënta justifier na mu jógee foofu noonu. Waaye ñoom ñooy ñaari symbole yooyu daal noonu, luy lépp luñ daan def fii ci biir dëkk bi te mag ñi daan ko def, fi lañ daan daje, fi lañ ko daan defee. Waaw, léegi nag demoon naa ci biir pour bëggoon koon waxtaan ak moom, waaye dama ko fekk yarami sutante, mun ma expliquer carrément li waral turu Kaba wi. Waaye dari nag lu la bett man la, waaye nag dinañ ci jéem. Waaw, loolu daal laaj laa xam ne moom jàpp naa ko ci.
Dakar Googu ngay wax nu mu demee woon ci Kaba?
Dakar googu moo tuddoon Dakar bañe. Képp kuñ daan fal fa lañ lay fale, képp kuñ daan folli fa lañ lay follee. Moo tax ñu tuddoon ko Dakar bañe. Kon gone yi sax ñoo ko yàq tudde ko Dakar beñe, mais du Dakar beñe, Dakar bañe la. Waaw.
Maanaam Dakar gi mu ngi foofu ba léegi?
Dakar gi nag Yàlla dogal na daanu na ci at yële ñu génn. Te it ba mu daanoo kéemtaan feeñ na fa. Ndax Dakar gi bi mu daanoo amul ci mbedd mi la dal, mais amul lenn loo xamante ne ni laal na ko wala lu mu yàq la. Te Dakar gu mag la woon, mais ci mbedd mi la tëdd. Waaw, yàqu fi dara.
Ba léegi instant yi ana mu seey na wala?
Dakar gi moom bi mu daanoo ñun ñii sant Guèye, sunu baay bi ci biir moo taxaw génn nañu bu ko kenn laal. La tax mu nañu bu ko kenn laal nag moom moo xam. Waaye nañu bu fa kenn for genn mat di ko dugal ci kër gi. Waaw, ba mu daanoo daal loolu la njëkk a dénk.
Ñu ngi déggaat ngay wax ak guy goo xamante da ngeen xëyoon rek gis ko, loolu nu mu demee woon ak fan la nekkoon?
Waaw, guy googu moom mi ngi fii ma jàkkaarloo, ñu koy wax Ngalmbaan. Xam nga Paaleen Kaba dafa bari ay quartiers yoo xamante ne nii, ndax yaa ngi fiy dégg Ngalmbaan, yaa ngi fiy dégg Paaleen, yaa ngi fiy dégg Nduureen, yaa ngi fiy dégg ak fii ñu nekk moom mooy am gaal. Ñoom fi am gaal la ñu féete. Guy gi daal nangu naa ci mag ñi ñu ne daal xamuñu fu mu jógee, mais am na ñu wax ne Saalum la jóge.
Saalum.
Am na ñu wax ne Saalum la jógee. Waaw, dafa xëy xëy daal cëpp fi ak sémmiñam. Fi la nekk nag, nekk fi nekk fi nekk fi ba noonu mu xëy xëy mu xëy daanu. Am na sax ñu fa daan def ay comme yooyu su maam yi daan def, di fa def ay tuur ak ñoom seen yooyu. Waaw, ñooñu ma lay wax ñoo waa Paaleen, ñoom dendoon ak seen i tuur, mais nag jotuma leerlu ndax ñoom danañ tuuraale guy gam déet, mais ci li ñu urmalan daan fa tuuru guy ga ca biir la woon.
Ci biir la bokk, am na solo.
Waaw.
Ñuy kontaan ci leeral yi ci kaddu gi. Comme ni nga ko waxee rek, xanaa dañuy jox jawriñ ji.
Waaw.
Di kontaan ci yow rek, di wax it paa bi di ñaan Yàlla fag boppam.
Amiin, amiin, amiin.
Mën a delluwaat ci sagoom.
Amiin.
Ci daraja Seydina Muhammad ci bés bu tedd bi. Sëñ Mamour, ñu ngi lay nuyu ci Refane TV.
Ñu ngi lay ziar bu baax mbokk mi.
Waaye comme ni ko sa mag bi waxee rek, est-ce que am na lan lu ñu bëggoon laaj, parce que dañoo gis Kaba, donte wax ngir kii wax na ci ay waxam ne Refane ci la ñu sukkandiku ba waral ñuy def seen jàng yi chaque année, te ñu gis Kaba, ñu gis ñuy def jàng yi ñaari pàcc, maanaam côté bii di jànglu suur bi, beneen suur bi, mais lu waral lool ak fan la jóge te Kaba nekk benn dëkk?
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Jërëjëf, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen ziar ci déplacement bi ak teewaay bi. Ci jéggul nag booba léegi xat-xat yi ak màggal gi ni mu nekkee.
Waaw.
Waaw, question bi ma laaj, waaw, leer na, macha Allah. Loolu boo ko déggee dañ ne Kaba Diack, ne Kaba Fandène. Kaba Diack ak Kaba Fandène nag dafa am cosaan lu ko indi.
Waaw.
Ndax fii dafa amoon canton Diack bu nekkan fële. Côté bële ci ginnaaw tali bi.
Waaw.
Côté bi canton Fandène nekk fi, moo tax ñu léegi turu canton yooyu fi nekkan moo tax ñoom lañ jaare la turu Kaba Diack ak Kaba Fandène administrativement. Loolu moo waral Kaba Diack ak Kaba Fandène. Raay beeg tali bi ñoom ñoo leen différencier. Ndax tubaab dañ naan mieux régner, mieux régner pour se divertir, maanaam da ngay diviser, waaye diviser pour régner. Loolu tubaab xam. Tubaab bu fekkee da nga bëgg a yilif ab gox, da ngay fexe ba gox ba xaajali ko, duñ ànd, du nekk benn, bu nekkee benn yilif ko day yomb. Moo tax bi Kaba ñëwee ñoom ñu def seen i pexe def ko ñaari pàcc. Côté ba féete, waaw, loolu ci pexe tubaab bi loon. Côté ba féete ak tali ba ñu tuddee ko canton ba fa nekkan moo tuddan Diack. Fii canton bi fi nekkan tuddee Fandène. Kël moo tax fële ñu naan ko Kaba Diack, fii ñu naan ko Kaba Fandène. Loolu nag ba ci ay maam ñooña loolu ñooñu daal di gëm loolu, parce que fi mu toll nii Kaba genn la. Waaye bu fekkee da ngaa jóge ci côté administration, Kaba yi bokkuñu fële Kaba Diack la, fii Kaba Fandène. Kaba Fandène nag Ngaban benn amo fii ci lu war a mat 1 kilomètre 500. Moom ci Kaba Fandène la bokk. Kaba Fandène ndax foofu boo dee xool ci suñu maam, comme ni ko sama mag ji waxee, ku ñuy wax maam Matar kilifa na dëkk bi, mu nga dëkkan foofee ca Ngaban googu, ca amo boobu foofu la bokkoon. Bu tey bu Kaba bu doon bopp tey, bu doon jëmm tey, Ngaban googu moom mooy bopp bi. Ndax waa Ngéyeen ñoom boo dee xool ak waa Ngaban googu menn maam lan. Léegi maam mi Ngaban, li tax Ngaban, turu Ngaban fa mu jógee mooy am sàq la. Am sàq la tudd ca xàbb ga lañuy wax naan ay kii la woon, ay tool la woon. Léegi menn maam ñaari maam la woon, menn maam ma nekk foofu, menn maam mi ne ko naa ñëw jege si tali bi. Maam mi jege si tali bi mu moo nu meññ ñun ñi, maam ma ca des nekk foofu. Mais moo tax moo waral la nekk Ngaban Gueye ak Ngaban ak Kaba gi, ku ci mag rek yaay yilif dëkk bi. Moo waral tey ñuy wax Kaba Fandène. Moo tax Kaba Matar jiite woon na ko laata fi Jib Gueye di ñëw, comme ni mu ko leerale. Ca Kaba ca foofu la dëkkan Ngaban. Léegi Jib Gueye sunu maam moom it fii ci ginnaaw fii la dëkkan, moom it yilif na dëkk bi ba mu ëski tey ci sunu waajur yi. Kon léegi nag mag ñi nag, comme que loolu amoon na, Léegi ñoom waa côté bële kon dañuy jaay ne fële leen, comme ñoom dañuy ut ne comme ñoom fële leen bokk ci Kaba Dia, kon ñoom dañuy organiser ñi fi bopp. Ñii tamit daal di féete fii, daal di organiser ñi fi bopp, comme ni mu ko waxaan ci mag ñi nan ko jàng ba Ablaye Niang sax xam naa da ko kii, waaye Ablaye Niang sax daana fi jàng ay jàng. Waaw, lu jiitu li ginnaaw loolu it bi Ablaye Niang ak ñoom ba jàlle ba mag ñi ko daa def seen kàttan wàññee ko. Ginnaaw bi Yàlla dafa defal ñu tawféex nag ñun, moo tax ñun waa Kaba dana am tawféex, tawféex Sëriñ Tuubaa. Mooy lan? Mooy en 89 Cheikh Mouhamadul Mourtada dafi daa ñëw. Dafi daa ñëw fii chaque année mu fi def ngan. Mu nekk du xumbe comme ni jàngi di xumbe. Mu nekk ak màggal chaque année. Bi sëñ bi demee ba nekk mag, nekk kilifa, gën a nekk mag, nee na man ngan yu bari dama koy wàññi waaye Kaba du ci bokk. Kon lu ci bari 89 ba nim ñibbee àdduna, ba nim ñibbee àjjana en 2004, chaque année dafi daa ñëw. Année bu munta ñëw ba diise day yebal doomam sëñ Mamour Mbacke mu ñëw fi. Looleet moo gën a inspiré ñoom ñi nekk ay tuut tànk toppan ci mag ñi. Loolu moo leen gën a inspiré li nga xamante sëñ bi daana ko def muy ak leer tàbbal ko ci dëkk bi. Ndax Kaba am na neen ko xamee woon, ndax Kaba dëkku cosaan la, dëkku cota ceddo la comme ni mu ko waxee woon. Fii la fi bërigoy sàngara yi daa romb di dem Làmbay. Moo tax muy wax na ko dégg ci biir waxam, mu amam lef kuy seet bu fiy jaar ak foo mën a jógee ci mag ñi ko xam. Boo ñëwee ba tolloog fii nii da ngay wàcc ba jéggi lef mi, ba tolloog ci sorte bi ci doodaan bi nga doog a duggaat si oto dem, bu dee penku nga jëm, bu dee sawit nga jégg ba romb deuxième doodaan bi daal doog a dem. Kon loolu cosaanu dëkk bi la.
Loolu mu ngi am ba léegi wala?
Mu ngi am ba tey jii maa wax yow ca dëkk seet boo xamante jaar nga fii rek da ngay wàcc lef mi daa dem. Loolu nag moom mag ñi fi nekkom duñ ko weddi ci it wax dëgg am na leneen, am na ci loo xamante suñu waajur yi am na lum ñu ci am na lum ñu ci tënkal. Bu ñëw ci bref ci mag ji ci cosaani turu Kaba. Kaba dafa amoon mag moo xam ne dañ koy wax Mbegaan Nduur.
Mbegaan Nduur.
Mag Mbegaan Nduur boo xoolee Kaba daanaka turu séréer la.
Turu séeréer.
Dafa ñëwoon doon dox bés ki ci raay bi. Bëgg safara tolloog jamonoy sedd. Mu ut safara amu ko, mu dajale ay kii ay xeer di ko taal. Bi mu ko taal mu tàkk mu ne aka boy. Kon turu Kaba foofu la soqe ko.
Aka boy, ah.
Aka boy boobee lañ jaare tudd Kaba. Waaye waaw, loolu moo waral ñu bari ñaan ñi xamul sax dana ñaan Kaba Nduur. Kaba Nduur boo ko gisee foofu la di Mbegaan Nduur moom moo taxan. Loolu moo andi.
Ah, moo fi indi woon.
Waaw, loolu moo andi Kaba Nduur.
Am na solo.
Waaye waa Ngéy nag toujours ñoom ñoo ko mas di ñoom la ko Yàlla tegal, teg nattu bi seen loxo ñu koy jiite.
Mais instant yi comme chef de village mu ngi fii, dinañ nga waa Ndourène nit ci li waral Kaba ci ñoom la jóge. Kon daal ñoom ñoo ñi njëkk fii Kaba wala?
Ñoom njëkkuñu fi nag, njëkkuñu fi, mais turu Kaba moo soqe ko foofu ci kàllaamay séeréer.
Ñan ñoo fi
Aka boy jooju, waaw, aka boy. Mais fii nekk na ak jaraaf comme ni ma la ko expliqué woon fii, jaraaf moo ko daa fal. Fii penc mi lii ay buur yi ñoo ko mooman. Mais buur yi bu dikkaa dafay jëlan suñ menn maam la ko kéel na ko sanc, kaay ma sancali fi, da ngay taal ak daay.
Ak daay,
Fu mu yem rek foofa la sa dëkk, maa la ko rëddal nga dëkk foofa. Moo waral na suñ maam daal di ñëw dëkkan fii yëpp. Dëkk yëpp moom moo ko moom. Bi mu ñëwee comme ni ma ko waxee woon, Kaba ca kii cosaane Ngal Mbaan ak Fole ñoom ñoo nekk quartier cosaan yi. Ñoom bu ndikkee ñoom noonu lañ mës a dëkkee. Ginnaaw bi nag dëkk àdduna day évoluer, fu dëkk mag ñi baax ñoo fi samp ay daara ba dëkk bi évoluer tey ba daal di ñëwee nii day.
Am na solo, ñu ngi kontaan ci leeral yi. Léegi boo amoon looy soññe ndaw yi nga xam ne ñu ngi Kaba, loo leen di soññe?
Ndaw ñi ci ni ma leen di soññe rek, bon, li ñu tax a jóg rek ak li ñu fi bàyyi. Moom sunu borom noonu na damaa bind jinne ak doomu aadama rien que pour ñu jaamu ma. Kon comme que Yàlla danoo bind rek pour ñu jaamu ko, kon leneen lu fi ñëw rek danoo dab. Waaye bu ñu doon fexee rek ba góorgóorlu ba loolu Yàlla tax ñu bind ñu, buñ koy fàtte, ndax dañ fay ñëw rek pour temps bu ndaw, ku nekk dafay def sa jeunesse, sa temps dem. Kon nag temps boobu dañuy góorgóorlu ba nga xamante ni duñ fi def loo xamante ni mag ñi buñ ko gisee ëllëg dina ne accam. Kon dañ fi def lu góorgóorlu def fi loo xamante ni ëllëg sunu kilifa yi buñ jàkkaarloo ñun seen xol dina sedd ci xam ne taal bi ñu fi taalan ñoom bi ñëwee fayuñu ko, mais dina am lan ñu ci yokk.
Am na solo, ñu ngi kontaan. Kon comme ni mu ko waxee rek, mbokk yi ñuy seetaan ci Refane TV, li mu soññ ndaw yi yaakaar naa am na solo trop ak li ñu leeral ci cosaani Kaba. Di ñaanal suñu maam mi tëdd ci biir muy chef de village bi, Yàlla fàgg boppam ba mu mën a demaat ci sagoom. Di leen jaajëfal yéen ñëpp nag, di leen siyaar, di kontaan ci yéen.